Mbokki jullit yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba Sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jëggal. Di dénk sunu bopp ak a laabiire ak képp ku nangu ku ko dénk baa ku ko laabiire, sunu pas-pas, sunuy wax ak jëf yépp ñu teg ko ci taqwallah. Saa buñ koy wuy ji, Yàlla na nu fekk nu doon dëgg-dëgg jullit. Dellu di ndokkeel jullit yépp ci weer wi ñu nekk ak fan yi nga xam ne ci lañu dëgmal. Yàlla na nu ci Yàlla yóbbu ci jàmm te ñu weesu ko ci jàmm te daje ci ak ngërëmul sëriñ bi ci jàmm. Bu ñu demee ci Alxuraan, danañ ca fekk suñu Boroom di wax ak nun ne nit ñi yemuñu. Am na ci ñoo xam ne ña nga teg seen tànk fañ leen ko tegloo, duñ geesu, duñ dang daay, duñ jéer ca kaw. Ñi ngi xool fi ñu teg seen tànk, duñ ko teggee fu ñu koy tegaat, duñ jéer, duñ yuqamtiku. Bu ñooñu amee nag, am na ñoo xam ne faw day am ñuy taxaw temm ci naan leen kee fee jaar mooy yoon wa, du mën a ñàkk. Loolu sax moo ñu wuutale ak xeet yi jiitu woon. Xeet yi jiitu woon ba léegi si mi ngi des am ragal it. Ñi ma jëkk a wax mooy ñoom ku ci nekk day am kilifa gu jiitu, toppante am. Toppante nag bu amee, léeg-léeg geesu day am, xëy yu am ay yu mooy déet, du foofu, fële la, muy digle ak tere. Moom la suñu Borom di wax ne: wal muminuuna wal muminaatu baaduhum awliyaau baad ya'muruuna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkari wa yuqiimuuna as-salaata wa yu'tuuna az-zakaata wa yutii'uuna Allaha wa rasuulahu ulaa'ika sayarhamuhumullah. Ña ca des nga xam ne daa am ñuy taxaw faw, lu ko mooy musiba am, di leen ëyyu, di leen jub delloosi fi yëf yi nekk. Bi ma jëkk wax mooy ñu baax ñépp, ku ci ne day am kilifa gu muy déglu, mu di ko digal lu baax, di ko tere ab safaan. Ñu ànd nag teg seen tànk ci ndigal suñu Borom. Bi ci des nag, xaaj bi ci des mooy xaaj bi nga xam ne moom kenn yiliful kenn, dañoo ànd nii rek, fu way bëgg a jàdd jàdd, su leen may dabaat dab leen, su leen mënta dab xool fa mu gën a yombe ci moom, fa gën a nooyi mu jaar fa. Safaan ba sax la ñuy def, kuñ gis mu ne ci yoon ba bëgg leen a fatanqal, ñu taxaw temm ci nuñ ko ca teggee. Mooy fi mu waxee ne al munafiquuna wal munafiqaatu baaduhum min baad, kenn yiliful kenn, ya'muruuna bil munkari wa yanhawna anil ma'ruf wa yaqbiduuna aydiyahum nasu llaha fa nasiyahum inna al munafiqina humul fasiqun. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Ñoom kenn ku ci nekk daa ànd ak moroomam rek ci bakkanam. Moo tax mu ne faw ci yéen ñi am ñuy digle ak a tere. Wal takun minkum ummatun yad'una ila al xayr wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar. Umma nag léeg-léeg mu nekk faw am kilifa guy digle ak tere, ndax suñu Boroom bi muy wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Seydina Ibrahima mooy kan? Inna Ibrahima kaana ummatan la wax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne faw am ñuy digle ak di tere, lu ko mooy mbugal mi ngi leen di yoot yéen ñëpp. Mbugal ma la cay gën a yomb, li ci gën a simple, comme ni ko jamono yi dégge, mooy da ngeen di ñaan, di ñaan, di ñaan, muta ticc. Ñaan day yeex a nangu lool. Aayaat yooyu ak ahadis yooyu ak yeneen yu ñu tuddut yépp, li muy tegtal rek mooy kon faw mu am ñu féetewoo digle ak tere. Bu ñu jëlee nag sëñ bi nga xam ne moom la ñuy waaj bisam, bay na ci waaram lool ak digleem ak tereem, xàmmeewu ca woon buur ak baadoola, xàmmeewu ca woon ku am ak ku ñàkk, xàmmeewu ca woon yax bu rëy ak yax bu sew. Saa bu jotee day mel ne musta xam ña muy waxal ca dëgg ga rek. Bataaxal bii ma yore nii, mi ngi ko bindoon ku ñuy wax Sàmba Lawbe Penda, bokkoon ci wuur yi nekkoon Jolof, dundu diggante 1847 ak 1925. Kooka dafa yónnee woon ci moom ndaw, ba ndaw la agsee Ba gis sëriñ bi ba wax ko lañ ko yónni woon, daf koo joxaale bataaxal. Bataaxal ba la ca la Sàmba Lawbe doon sàkku mooy sëriñ bi waar ko, dénk ko, digal ko, tere ko. Dafa wax ne, daf ko caa wax ne ki nga yónni gis naa ko, jàng naa la nga bind ci këyit, waaye li ma lay wax yow mooy bu fekkee da nga bëgg ku la dénk, ku la waar, ku la digal, ku la tere, na nga xam ne adduna ji lum la jox ci keneen la ko jële teg ci say yoxo, te noppi na ci jële ko ci say yoxo tegal ko ci yeneen loxo. Yaa ngi nii te kam doon waxal kat buur la tuddoon, waaye gisut buur ga. Ba mu waree wax rek xamut buur la, xamut baadoola la, xamut yax bu rëy la, xamut yax bu sew. Adduna ji ne ci sa loxo, la ca nekk te Yàlla jox la ko, ne la wóor na ci ay loxo la ko jële, te bu ko jëlee ci sa loxo yi waajal na ba noppi ñam koy jox ci seen loxo bu ko jëlee ci say loxo. Te it na nga xam ne yaa ngi nii mën a dimbale aw nit, waaye boo fa yàggee nis tuuti nit ñi tàmbali laa dimbale, dara saxu fi. Adduna ji del seetlu, léeg-léeg nga ree ba yaakaar ne ba kekku ba ku la xàmmee danaan kooku de reem diw la, xanaa daa amati, day santati. Waaye nee na léeg-léeg mu jooy loola ba nga yaakaar ne dootul desee ay rongoñ a jooy. Bul waru mukk jamono bi ngay ree, waajal na la moom adduna say jooy yu tege fee, ndax day wor te saa su nekk mi ngi ci pexe yu mu waree nit ki. Ci kanam tuuti da nga woñ sa lool, woñ sa mooy dootoo mën dara. Boo guddee fan léegi te dootoo mën dara, dootoo bëgg a sol mbubb, dootoo bëgg a lekk, dootoo bëgg a naan, dootoo bëgg ku lay upp, dootoo bëgg koy wax ak yow. Te moo ne bokk yi buur la doon waxal de. Nekk kon jamono bi ngay mane lépp ne ci sa loxo lu bari bokk ba ñi lay wax lu baax di la ko wax naan la yaa man li, yaa man ki, yaa man kaa, fexeel ba sa liggéey na gën a jëm ci du'afaa yi, fuqaraa ak masaakiin yi, te moytu ñu naan la sañ nga ko, man nga ko, ndax yoway kii, ndax yoway kaa. Ki may wax, ki muy wax ni bokk yi buur la woon, waaye ginnaaw moo ko ne laa biir moo ne dénk ma te waar ma, gisatul mbuur ga. Kon mi ngi doon bay wàllam bu baax ci bu waree digle, war a tere wala mu waree laa biir. Nee na ko bul fàtte ne adduna ji nekk ci sa loxo nga ne ci xéewal, xanaa xamoo fa mu jóge. Bu sa xel demee ci fa mu jóge daal dootu la saf, ndax diw daa faatu nga wuutu ko, wala diw génn réew mi nga sës fa ne fa. Nis tuuti dana génn ci sa loxo nguur gi ak lépp loo amoon dem ci yeneen loxo. Kon boo farlu ci jariñ, fexe ba jariñu tey, jariñu ëllëg. Bala nga génn ci, bala xéewalee jeex nga di ko fi bàyyi dem wala mu bàyyi la fa dem. Dal na ko nag foofa la biir gi yam. Soo nangoo jëfe ko falaka, boo ko jëfewut man moom maa nga fa ma nekkoon. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Texte bi moo nekk nii, ci lay jeexale. Hada wa innahu ila amiri Jolof Samba Lawbe min indi mawla, min abdi mawlaah almuktafi bima awlaah Ahmad bni Muhammadin albakki bi salaamin taamin wa ikram wal i'laamu bi anni ataani xaamilu hada alkitaabi min ardik wa qaala li innaka tusallimu alayya wa tatlubu minni almaw'izata, fa bidalika katabtu ilayka ma lafduhu: i'lam bi anna addunya la ta'tika illa bima tanzacuhu min mislik wala ta'ti mislaka illa bima tanzacuhu mink, fa yawman takunu mu'inatan laka ala gayrik wa yawman takunu mu'inatan li gayrika alayk wa taaratan tudxikuka wa taaratan tubkiik, fala taxtarir bi daxikiha fa innaha gaddaaratun makkaara wa amma qalilin tacbisu wa taxdacu wa tunkir wa alayka bi i'aanati du'afaa'i walfuqaraa'i walmasaakiin Wal inkifaafi an iljawri walzulm, faman zalama nadim wa man jaara baar. Wala tansa anna alladi fi yadik wa asbaxta fiihi min annicam innama saara ilayka bi mawti baadi man qablak, innama saara ilayka bi mawti baadi man qablak wa bi ixraaji baadihim, wa sayaxruju min yadika bi misli ma saara ilayk. Fajtahid fi ma yanfacuka fi daarayn qabla xurujika min annicam wa qabla xuruji nnicami mink. Intahat annasiha, fa in qabiltaha falak, wa illa fa inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Doonte daa am ku bataaxale ba jëmoon ci moom, kenn ku ci nekk na jàpp ne rek moom la doon waxal. Lu mu yor na xam ne bis dana dikk mu ñàkk ko, mu yeex walla mu gaaw, bu mu ca tooñ, bu mu ca fayu. Nañ ko tàmbalee ci biir kër yi ñu dëkk, quartier yi ñu dëkk, ba ca dëkk ba, ba ña nga xam ne seen kaddu sori gën naa sori loola, ñoom itam ñu bàyyi xel ne sëriñ bi bindoon na lii, bayoon na waaram bu baax a baax a baax ci bu waree digle ak war a tere. Te ma delluwaat ci xamutoon bu jotee, xamut buur, xamut baadoola, daawut mu jaamala ci dara, daawut ragal kenn gannaawam. Loolu it ñiy ñëw nañ ko bàyyi xel ne foofu la doon dund. Xamut, xamewutoon buur ak baadoola, xamewutoon ko am ak ku ñàkk, xamewutoon yax bu mag ak yax bu tuuti. Bu wax jotee daal, moom ka muy waxal day jëfe ndigalu suñu borom ci moom. Su jëfee baax na, su jëfewut jaanam wàcc na. Yal na Yàlla defal dégg topp te musul seytaane ak bakkam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.